Xam naa ni dossier Raphinha Blaugrana yu bëri actuellement ñu ngi koy xaar, waaye tamit soppay La Liga Santander yu bëri ñu ngi koy xaar parce que star la. Te tamit gis nañu ne li nga xamante ni moom lay def championnat bu mu nekk, ñu bëri daan nañ ko bàyyi xel. Waaye nag actuellement li ci ñuul ci soomu mooy Gunners yi dañ ciy dugg. Ñan ñooy Gunners yi? Ñoom ñooy waa fi nga xamante ni moom moo di waa Arsenal. Ñu ngi foofee ca Londres, nga xamante ni actuellement dañu ñëw ak doole ci football bi. Bu la preuve rek mooy nu ñu jeexalee Ligue des, nu ñu jeexalee Premier League bi laa bëgg a wax. Ñoom nag ñoo taxaw tembere pour yóbbu Raphinha. Bon, négociation yi xawoon na avancé woon na trop diggante Raphinha doomu Brasilia bi ak waa Barça, waaye nag Arsenal moo indi benn coup ci dernière minute yi, ko bu rëy ba ñëpp jàpp ne fi mu toll nii ba mooy fekk ay fan yu néew bu dee lii dakkul, Arsenal la Raphinha jëm. Waaye nag ba tey Barça moom fi mu jàppoon mu ngi fa jàpp. Raphinha joxoon na leen seen bëgg-bëgg, maanaam joxoon na leen bëgg-bëggam que ne moom dina rejoindre ak l'équipe de FC Barcelone. Waxtaan dafa desoon diggante Lecce ak équipe bi di Barça. Xam nga Lecce dafa bëggoon garder Raphinha, dafa wàcc moom Leeds United, te mu ngi nekk nord d'Angleterre. Club la boo xamante fu mu nekk dafa bëri mbooloo, moom moo fa nekk club bu mag comme Watford bi Ismaïla Sarr. Bi mu wàccee, ñoom dañoo bañoon a bàyyi seen star yi, surtout Ismaïla Sarr. Boo xoolee sax, Ismaïla Sarr moo leen yéegalaatoon Premier League moom Ismaïla. Voilà, kon nag ñoom dañoo bëggoon garder Raphinha, waaye actuellement fi mu toll nii xale bi dafa bëgg génn, nee na moom bëggul football foofu saison bi ñu jëm. Kon loolu moo tax chance am day xaw a bëri lool pour mu mën a dem ci club bi. Kon mu ngi noonu. Am na ku wàll si Barça, diggante Barça, Raphinha, Arsenal, Leeds United, dañuy xaar ba xam. Ay xale bi moom newoon na ne Barça la bëgg a football, waaye nag xam nga ni bu dee club bi mooy jaay, Arsenal indi xaalis bu ko matee, te it Arsenal bàyyi xel fay xale bi lu ko matee, ba mooy xale bi day dem ci Arsenal. Voilà, mu ngi noonu. Xam ngeen Raphinha bu baax a baax, moo nekkoon foofee ci Stade Rennes, équipe bu Ousmane Diop général bi, ca la jóge woon dem Leeds United. Actuellement mu nga fa, waaye nag dara xewagul, mu ngi noonu.